Sama mbokk internet yu BG TV yi, maa ngi leen di nuyu, di leen wax nag seen si sa Amy Niang ngi. Waaye nag boobu ba léegi gisu leen ma si écran bi nag, kon foog ma ziar leen, déwénati leen, baalu leen ak ndax wax yombul. Mun naa wax loo xamante ni di ngeen am noo ko jëlee, mun naa wax leneen loo xamante ni dina neex yéen it. Baal naa leen ak, yal nañu Yàlla boole baa ñu fekk ay déwén yu bëri bëri. Waaye nag tey maa ngi fii Grand Dakar, dama seet si ki nga xamante ni dafa def guichet fermé Grand Théâtre, doomu Grand Dakar bi. Bu ne papa Alaaji Moustapha Mbaye mooy sa papa, macha Allah, tubaab fakkaala, kenn dootu ko présenté ndax loolu rek doy na carte d'identité. Moom laa toogoon ni muy Tarba, sama frère, sama xarit. Tarba, ziar naa la.
Waaw, mais maa ngi lay fay, Amina, di kontaan bu baax a baax ci seet bi tey. Di nuyu internet Bour Gueweul TV toog di ñu seetaan yëpp, di nuyu le directeur général Bour Gueweul, mon ami, mon frère, ah, di kontaan bu baax a baax ci sunu waxtaan nag.
Macha Allah, Tarba, yow moom kenn dootu la présenté. Contenu nga bokk internet yi rek, dañuy dugg ci émission bi. Tarba, moment yi dafa difficile, dëgër lool ci artistes yi, soirée amul, dara yënguwul. Nan ngeen di dundee actuellement?
Waaw, sant Yàlla rek. Ku ne xam na ni moment yi ñu nekk liggéeyuñu ndax pandémie bi di wax bi ñuy wax coronavirus tax na boobu ba léegi liggéeyuñu. Tamit activité yëpp dafa stand by, taxaw. Mais sant Yàlla, comme que ñu ngi koy fekkee ba koy nettali, ñu ngi ciy sant Yàlla bu baax a baax, di ñaan Yàlla mu gaaw a jeex ba ñu dellu ci suñuy activité.
Mais yow Tarba, dafa mel ni yow yógoo si dara ndax yaa ngi génne ay single, yaa ngi génne ay album, macha Allah. Mun nañu wax tuuti si single bi ak album bi?
Waaw, man génnewuma single, album laa génne, te album bi mi ngi génn le 30 janvier. Avant pandémie bi la. Ba ma génnee album bi le 30 janvier, le 29 février, un mois après, laa ko yóbbu Grand Théâtre pour def promotion bi, promouvoir ko foofu. Ba ñu jógee ci Grand Théâtre bi nag, 2 semaines après ci lañ dugg ci pandémie bi, activité yi arrêté quoi.
Mais mun nañu wax tuuti ci album bi, ñaata morceau la ak maison de production beeg yooyu?
Waaw, album bi mooy premier album Tarba Mbaye, ñu koy wax Maturité. Mu nekk album de six titres, label production Doomu Jolof produire album bi. Mu génn ba mu génn ak léegi récemment, yàggul. Ñu commencé woon promotion bi, commencé woon ci benn spectacle muy Grand Théâtre Maturité. Mu nekk premier projet album bi. Ñu génn ci, bëggoon eggale projet yi, far pandémie bi dugg. Di ñaan rek mu gaaw jeex, ñu mën a eggale projet album bi.
Mais Tarba, fan yi dama gis tamit mu dugal benn vidéo, loolu tam mun nga ñu ci yaatal tuuti ndax loolu yëpp ci album bi la bokk.
Waaw, mooy clip morceau xale bi nga xam ni ci album bi la bokk. Vidéo bi tourné woon nañ ko sax avant album bi di génn, ndax vidéo boo xoolee première partie bi ñu ngi ko tourné Europe, ci sunu tournée européenne bi ñu demoon ci décembre bi lañ tourné vidéo première partie bi foofu, ñëw eggale ko Sénégal. Ñu ngi ko génne nag ci période Korité bi, lendemain Korité bi lañ génne vidéo bi, jox ko fan si rek ñu falaale ci.
Macha Allah, kon yow Tarba yëgoo pandémie bi ak feebar bi, ndax yow macha Allah sa ay affaires yi ngi dox, ndax yaa ngi poursuivre affaire bi. Tarba, yow boo xal ak secret bi, waaw.
Mais liggéey bi du taxaw nag, ah, xam nga ni.
Mais yeneen artistes yi liggéey dafa taxaw.
Non, ça dépend rek, parce que ñoom avant peut-être amuñu projet bu ñu génne wala amuñu lu ñu génne, wala seen album génn na ba pare, wala seeni projet yi ñu doon def def nañ ko ba pare, wala ñu nekk di ko préparer. Mais man dama def sama projet ba pare, pandémie bi ñu dugg ci. Kon doo toog rek di nelaw, da nga ciy nekk, xam nga. Muy metti ak muy neex, da nga ciy nekk rek, bañ a croiser loxo yi.
Macha Allah, Tarba, ma ñëw si benn complicité boo xamante ni ak sa papa la. Macha Allah, yow Tarba, bay woy ak sa papa, nu mu lay def?
Waaw, góor gi moom daanaan la, góor gi ay woyam kenn àttanu ko ci Sénégal, Sakha Tubangoon mi nga xam ne nag moo ma jur. Moom daanaan bu mag la, bëgg Seydina Mohamed. Su may woyandoo moom damay am plaisir bu yaatoo yaatu yaatu, di ko ñaanal gudd fan ak wér, mu dund ba fekkee sunu njariñ luñ koy yéeneel ñu defal ko ko.
Tarba, li mu doon gis papaam di way, di tagg Seydina Mohamed, loolu moo tax mu dugg ci way, wala li nga bokk ci askanu ngéwël?
Waaw, way moom du yooyu yëpp, parce que ñi waykat yi, ñi fi seen papa di way, bu dee 100% la, 10% la wala 5%. Xam nga, way moom jagle la rek ak cër bu Yàlla di def ci nit. Loolu nag joué na ci. Parce que boo juddoo ci këru askanu ngéwél boo xamante ni da ngaa juddu Fekk ñëpp doon ay ndaanaan. Pour nga nekk ndaanaan du jafe. Loolu joué na ci, mais Yàlla tamit lu mu namoon la ci man.
Tarba, ban son nga def duo ak sa papa? Est-ce que tam mun nga ci may rek tuuti, mun nga ci sànni tuuti, may ñu benn son rek, yuuxul ñu tuuti?
Ku fi mës a baax woon nanu ci yow ngir nu jëfe sunna si Yonent bee. Ku fi jàmbaar woon nanu ci yow ngir nu bàyyi tere borom bee. Yow Mamadu yaay xayru naas, yaay buntu borom bee. Muhammadu Rasulullah, loonu digal nu def, loonu tere nu bàyyi. Kàddu borom bi ngay waxee waaw. Nit ak rab, jinne ak malaaka, yow la Yàlla taamu yónni la. Deesu la gëm di gëm leneen, sa diine doy na xarnu bee.
Ah, neex na, macha Allah. Ah, macha Allah, neex na. Tarba, ñu ñëw nag si Grand Théâtre. Tarba def Grand Théâtre guichet fermé, réussir ko. Tarba, ban foo jaar Tarba ba communication bi dal, macha Allah, mobilisation bi dal? Ah Tarba, action yi daal, macha Allah. Waaw, Grand Théâtre bi Tarba, wax ñu si tuuti.
Bur géwal, loolu yaa ko moom, am jëlal sa yëf. Teraanga yi yaa ko moom.
Gis ngeen suñu mbokk internet yi, kër géwal la ñu nekk.
Géwal daal dafay ñëw indaale ay
Kër géwal yi, gis nga dañuy def neem, dañuy def yëpp, barke yonent bi.
Bu
Nee naa ko
sant nañu.
Nee naa ko nekk ngéwal, géwal rek moo neex, ndax lii ici sa ngéwal te dama seet sa sama naw la géwal mu ñuy teral nii.
Mu tardé waa ngi noonu.
Kaala ñu neem suñu mbokk internet yi. Tarba, dañuy dëgg émission bi wala?
Acca.
Léegi Tarba ak Tarba, ñu wax ci Grand Théâtre. Grand Théâtre bi Tarba, mobilisation bi ak communication bi ak affaire bi ni muy réussir, macha Allah, te ñu bëri dañ doon tiit ne affaire bi du réussir. Tarba, action yi fan nga jaar ak ban ruq?
Ah Amina, meew jombul pël nag. Doomu Moustapha Mbaye dina woote ci digg Ndakaaru bi ñu naan du réussir.
Mais Tarba, am na ñu bëri ñu doon wax loolu di tiit naan ndax dina fees ak yooyu, waaw.
Fees du réussir, mun na fees du réussir de. Réussir événement mooy li nga fay wane ak li nga fay joxe ba ñëpp kontaan, gis lu ñu musul gis, dégg lu ñu musul dégg. Te keroog loolu moo fa am. Fees bi bénéfice la ci, plus la ci quoi, mais réussite bi mooy li nga fay def ak li nga fay wane. Vraiment ñu liggéey fa liggéey bu am solo, ñëpp kontaan, mu am réussite totale, ñu ciy sant Yàlla bu baax a baax, alhamdulilah.
Macha Allah, gis nañ suñu tonton Papis Niang mu jàpp si bés bi. Xam naa sax si label nga bokk. Waaw, mun nga ñu wax tam loolu tuuti, ndax macha Allah affaire bi réunir si moom dugal na ci loxoom.
Waaw, Papis Niang sama frère la, ma koy nuyu de passage. Papis Niang aar bi mel na ci man. Man ci label Doomu Jolof laa bokk, mais Papis dafa nekk frère Ibou Thiombane nga xam ne mooy producteur bi, di liggéey ak moom, di ko jàppale. Ñëwoon jàpp ci événement bi. Man tamit mu nekk sama jaam, man may sangam. Xaw ma moom mooy sama jaam, moom mooy sama sang, man may jaamam.
Ay mbokk ngeen.
Moom daa ñëwoon ci bisu, daa ñëwoon ci bisu jaamam jàpp ci. Grand Théâtre passé, ma jaamu ko, mu may ma xaalis. Sama sang la, sama frère la, sama lépp la. Papis Niang, maa ngi koy nuyu bu baax a baax.
Macha Allah Tarba, gis nañ tam mobilisation artistes yi, ñi nga bokk génération ci way bi ñëw nañu, artistes yëpp ñëw nañu, macha Allah. Mais nag dafa am benn boo xam ne daf ñu marqué, mi ñëwu Wally Seck. Wally Seck dañ toog ba dernier moment rek mu ñëw, te déggoon nañ tamit ni Pape Diouf day ñëw, mais dernier moment gisuñu Pape Diouf. Tarba, foofu tam mun nga ñu ci may tuuti.
Waaw.
Yow doon nga xaar, doon nga leen xaar.
Man xam nga artistes yëpp samay baay lañ. Man doomu Alaaji Moustapha Mbaye laa, te sam papa mooy papa yi artistes yëpp, ñëpp ko def papa, ñëpp bëgg ko. Xam nga li mu sekk ak artistes yi, man ma sekk ko ak artistes yi, muy jàmm ak salaam. Ñi nekk samay frère, ñi nekk samay mag, ñi nekk samay rakk. Wally ba mu ñëwee dama kontaan, te kontaan bi ma kontaan noonu la àdduna bi yëpp kontaanee, noonu la Sénégal gi yëpp kontaanee. Mu ñëw, fekkoon na bis bi neex ba muy ñëw, waaye daa ñëw gën a yokk ci xar mi karaw, gën a yokk ci cin bi xorom, gën koo neexal. Xam nga gën a taaral bis bi. Ñëw wuy si nawlem, wuy si mbokkam, mu nekk lu ma neex, lu neex àdduna bi yëpp.
Ma ko ci nuyu, di ko ci remercier encore une fois, di ko ñaanal sunu borom defal ko jàmm ak bépp artiste bu fa teewoon, ndax artiste fa ñëwoon tamit bëri nañ. Bépp artiste bu fa teewoon, maa ngi lay béggee di la jaajëfal bu baax.
Mais Pape Diouf, est-ce que du lu dernier moment bi li Wally Seck ñëw moo tax ñëwul, Tarba? Parce que moom ñun jàppoon nañu suñu xel ni moom day ñëw.
Waaw, xam nga man nag loolu du ma ci mun di insister à chaque fois.
Tarba, fii nag sama émission la moom, day leer moom.
Mais loolu du ma xaw loolu boo ko laajee moom peut-être ci lay gën a leer quoi, parce que nit mënoo nettali gëntu jàmbur. En tout cas daal xam naa ne amoon na yéene pour ñëw, bëggoon na ñëw, peut-être am na gàllankoor bu tax ñëwul. Mais ay frère am ñi ngi fi woon, ah manager mi ngi fi woon, te ñooñu bu ñëwee dafa mel ni moom ñëw na. Mais li tax ñëwul nag carrément ak détail li ak affaire yooyu noonu, man mënu ma ko wax, xam naa boo ko gisee nga laaj ko.
Ah Tarba nag, Ami Niang moo lay laaj, maa ñuy toog léegi après Grand Théâtre bi. Mun naa ne Tarba bu toogee analyser ndax Tarba bokkul léegi si cercle Wally Seck, viré frais puisque Wally moo la wuy si voilà.
Viré fan laay viré? Man may artiste comme ñoom. Virement kay, man samay viré ci sama bopp laay viré. Fu may
Bokkoo si cercle Wally Seck.
Luy loolu?
Maanaam nga gën a féete côté bee daal.
Man la laay féete ci ay côté Wally
Mais Wally Seck moo la wuy si, Tarba.
Léegi su ma fi wuy see damay féete si côté am.
Ah, moo tax may laaj.
Wally artiste la, man artiste laa, man sama côté laa féete. Moom suma mag la, suma xarit la, ñu sekk jàmm, xam nga. Muy liggéey, man may liggéey. Man kay su may viré sama côté laay viré, la laay viré ci ay côté Wally Seck ak Pape Diouf ak keneen ak keneen. Loolu kay du wax.
Kon leer na, xam nga ñun doom dañuy laajte rek pour mu leer.
Ah waaw, moo taxit leer na nañ, man maa ngi nii, je suis là, le Baye Fall de la musique.
Ah, ici c'est la ngéwal, nee naa ko tey dama ñëw kër géwal en Tarba mu teral ma ni ñuy lekk suñu neem di waxtaanaale, ah mu nekk sama frère. Ah macha Allah, émission bi neex na ba pare. Mais Tarba, ñu ñëw si pandémie bi, en tant que doomu Grand Dakar, autorités yi est-ce que ñoo ngi jàppale ñi dëkk Grand Dakar pour ay gel, ay masque ak yooyu?
Waaw, autorités yi ñi ngi def seen devoir, lépp lu leen war ba pandémie bi commencé ba léegi ñu ngi koy def, muy madame le ministre de la femme, de la famille et du genre, madame Ndeye Saly Diop Dieng, nga xam ni c'est une digne fils de Grand Dakar. Mi leen pas mal d'autorités yi fi nekk, maire Grand Dakar ku ci mel ni ñu aussi ñoom Mame Thierno Ndiaye, président mouvement Jëf, ak Mame Thierno, ñoom ñëpp ñi ngi def lépp lu ñu mën seen kéemtulaay kàttan ba pandémie bi commencé ba léegi, ak ñi nga xam ne sax mënuñu leen a lim parce que boo limee doo matal. Képp ku ci def dara rek, Yàlla na ko Yàlla fay.
Amiin. Mais Tarba, yow jàppoo si en tant que doomu Grand Dakar pour offrir nit ñi xaalis, ñu jàppale leen si dund bi, ndax instant yi dëkk bi dafa dëgër, wala nga xalaat jënd gel wala masque? Tarba lan la def si loxoom ci biir population bi?
Ñun moom xaaruñu pandémie pour def dara Grand Dakar. Ñun lépp lu ñu am Grand Dakar lañ koy indi, parce que Grand Dakar moom mooy suñu fierté. Grand Dakar mooy suñu ndam. Grand Dakar mooy suñu bijou. Grand Dakar mooy suñu lépp. Ñun moom xaaruñu ay pandémie ak genre truc yu mel noonu. Grand Dakar mooy suñu lépp.
Waaw.
Merci beaucoup.
Ay yow, fii tey mu neex émission bi daal, macha Allah. Tarba may teral nii, dama jox may lekk.
Man kay teralu ma la, sa patron moo lay teral.
Mais sa kër la ñu ñëw, yaa ñu yow la ñu seet si de, yaa ñu teral nii, neex na ba pare. Mais xaar ma teg ko nii ba pare ñu yeggale. Tarba, ñu ñëw si marche des griots. Barki démb gis nañu ñoom Ouzin Mbaye et consort ne dañuy marche parce que dañu tere géwél yi ñu tëgg, soirée amatul, dara amul. Mais ñun gisuñu la fa. Ak lan ngay wax si loolu, Tarba?
Ah waaw, xam nga géwél yi dañoo yaatu, dañoo bëri, mais dañoo wute aussi. Xam nga, ku ci nekk aussi ak sa gis-gis. Amaana ni may gisee ak ñoom ni ñuy gisee, c'est pas la même chose.
Ci marche griot yi, Tarba, gis nañu barki démb griot yi dem sa arène nationale woote, bëri na nag coow, bëri woon na tam ñu fa dem comme ay ñoom Ouzin Mbaye, ñoom Mbaye Si Ndiaye, mais nag am nañu si clash géwél yi. Ouzin, loo wax si loolu? Tarba, loo wax si loolu?
Waaw, man gis naa ko comme ni ko ñëpp gisee. Ah waaw, xam nga tamit géwél yi dañoo bëri te dañoo, mais dañoo wute aussi, ku ci nekk ak sa gis-gis, ndax yaakaar naa ni koo dul fekk këram di ko joxeel dépense am, koo yiliful rek, amoo ci moom benn ndogal. Waaw, te nit moom bu bokkee ci réew, nekk citoyen, juddoo fa, yaroo fa, màggee fa, am na baat ci réew mi, am droit di wax gis-gisam ci réew mi. Ñoom li ñu wax ak li ñu def, peut-être noonu la ñu gisee. Ni ngay gisee nag bokkul ak ñu keneen di gisee. Ñoom noonu lañu gisee, doxalee nu ñu bëgg a doxale. Loolu ñoom seen gis-gis la. Yaakaar naa ni li ñu gis ak li ñu dund ba def loolu, ñoom ñoo ko xam.
Loolu rek laa ci am lu ma ciy wax.
Lu tax gisuñu fa Tarba tey jii? Mënoon nañ fa gis Tarba ndax doomu géwël nga.
Non, c'est pas forcé que da ngay nekk doomu géwél rek dem ci loolu. Doomu géwél yi dañoo bari, mais dañoo wute di.
Kon du géwël yëpp nangu, ñii dañu nangu, ñii opposé wu.
Amul opposé woon nangu. Loolu ñoom, loolu ñoom la concerné. Amul luñ ci nangu ak luñ ci bañ. Amuñu ci bëgg, amuñu ci bañ, amuñu ci yàq, amuñu ci defar. Loolu ñoom seen affaire la, ñoom la concerné. Loolu du ay géwél yi ak affaire yooyu, ñoom loolu ñoom la. Yeah.
Dégg nañ tam ñu ne ministre bi dafa joxe ay ndimbal. Est-ce que artistes yi, yow jot nga, keneen ak keneen ak keneen jot na wala?
Waa, dégg naa ministre de la culture, muy président de la république, joxe na ndimbal pour culture bi yëpp. Jotaguñu sunu wàll, mais woo nañ ñu, laaj ñu sunuy filiation ak sunuy musiciens aussi, ah, seeni numéro genre tout pour bu ñu demee ba koy séddale, peut-être ñu jox ñu ci sunu wàll. Li ñu laajoon yëpp jox nañ leen ko. Ñu ngi leen di déglu.
Macha Allah Tarba, l'émission tire à sa fin, mais mun nga ñu wax tuuti rek sa ay projet, parce que xam naa ne yow moom yaa ngi ci bu baax a baax a baax.
Waaw, maa ngi ci bu baax a baax a baax, mais instant bi benn projet moo am, muy coronavirus. Nu ñuy def ba mu génn ci réew mi. Ci loolu lañ nekk nii di xalaat ak di liggéey ak di ñaan Yàlla ñu dem ba mu jeex tàq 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 ci réew mi. Incha Allah bu jeexee rek ñu eggali projet yi. Projet yi ñu mëbatoon ñu eggale ko, incha Allah. Yàlla na fi pandémie bi gaaw jóge ci àdduna bi yëpp, ci barke Seydina Mohamed.
L'émission tire à sa fin. Tarba, mun nga ñu wax ñi ngay remercier ak sa dernier mot?
Waaw, xanaa di leen kontaan ci yéen bu baax a baax, di kontaan aussi ci teewaay bi fii, di nuyu waa Grand Dakar, ñaari tali, Biscuiterie, ngeen xam ne fi ngeen ma fekk. Ak fépp soppet ak xarit ak am di jàmm bu Tarba Mbaye nekk ci àdduna bi rek, maa ngi la fay fekk fi nga nekk, di la jox sa wàccuwaay. Di leen nuyu, di leen remercier ci seen teewaay, di leen xamal ni dina yàgg, dina neex avec le Baye Fall de la musique sénégalaise. Lii naaw neex a sànni.
Waaw, dafa leer. Nee naa ko mooy borom lii naaw neex a sànni, sama frère, sama mbokk géwal, macha Allah. Ma ñëw nag seesi ko, mu nekk ni ko baax. Man ba ma la xamee ba léegi, tu es sans façon. Ñii laa la xamee, baax, oyof. Nee naa ko yal na sa jàmm yàgg, yal na baat bi wér, yal na succès bi yokk. Nee naa ko borom Grand Dakar, borom Grand Théâtre aussi, def guichet fermé, loolu yombul. Nee naa ko Yàlla su xol rek lay fay. Tarba, amal jàmm ak salaam. Tarba laa seesi woon ak sama émission, mu teral ma nag, tegal ma ay boisson. Xam nga ñu géwél yi dañuy sàjj, tegal ma ay ndeem. Bu jeexee jeex na. Maa la ñu jox rendez-vous ak beneen émission ak Ami Niang. Waagaan ziar naa la, Bour Géwél ziar naa la.